Alors revue de presse bi sànq maa ngi ko doon annoncé ak Cheikh Diop. Cheikh Diop, bàyyi Cheikh Tidiane mu log beñeem tranquillement, hein, muy lekk beñe. En tout cas Mi ngi xewalu.
Mara détaillé. Day ndéggi complet.
En tout cas, merci beaucoup Malick Thiandoum mi nga xamante ni tey jii nii moom moo indi beñe yu neex yi pour ñu xewaloo si. Merci beaucoup Malick. Alors ñu ñëw ci li yéenekaay xëyee tey, ñu doore ko ak L'Observateur di yéenekaay Groupe Futurs Médias.
Noonu nga ko waxee, noonu la ñu koy amalee. L'Observateur dikkaat ci mbirum West African Energy, le retournant donc décisif de l'enquête, maanaam la aaju ci mbir mu ni mel. Samuel Sarr na dëkkmal li nga xam ne moom moo di deuxième cabinet d'instruction. Jàppal ni tam probable délégation judiciaire jëm ci déglu ki nga xam ne moom moo di Arouna Dia ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Demba Bitèye, ab audit woo xamante ni itam ca Mazars ak itam nouvelle décision jëm ci loo xamante ni itam mënees naa tax magistrat bi daal di instructeur, maanaam qui pourrait prendre le magistrat instructeur. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Lu soxal itam leneen ci lu mu dikk bokk na ci page 7, étudiant ya nga xam ne itam ñoom ñoo doon amal jàmmatloo seen diggante ak ñi nga xam ne lu toll ci 7 ci ay étudiants am nañ ci ay gaañu gaañ, ñu bëri itam ci ñoom ñu rek daal di leen di teg loxo ginnaaw itam ay waxtu yoo xamante ni ñu ngi doon jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der. Ñu waxtaanee nataal bi ñu gis mu di nataalu ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall. Waxtaanee na lenn ci loo xamante ni itam ñeel na ci aw retrait boo xamante ni nag moom la ñu rek daal di yëgle ci li nga xam ne moom moo di vie politique am. L'ancien président moom nag du siéger fa nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur ci page 11. Gis nañ ci itam combat royal bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Siteu ak itam Modou Lo. Lu soxal itam wàllu dopage wi nga xam ne ku moywul mënees naa jural ay lor ki nga xam ne nag moom moo di Siteu. Xam nga ne itam bi ñu ko paree ci combat bi moom moo waaye Siteu la ñu gisul woon. Jàppal ne itam Modou Lo daal nañ koy jël ci moom lu toll ci 230 000 ci suñu ay koppar. Siteu itam ñu daal di
2 millions.
2 millions, 2 millions plutôt, 2 millions. Peut-être damay kiiwaat ci Malick. Waaw, Malick yokk na, man ma waaj. Malick yokk na, man ma waaj. Donc 2 millions donc 30 mille ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Waaye Siteu mi ngi ci li nga xam ne moom moo di 2 millions 730 mille. Leer na, je pense, Dieynaba. Donc ci page 11 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur ay bu ñuy yër, amaana Cheikh Tidiane mi ne loxo bi day xasal, bu jotoon ci loolu dina ko gënal. Donc enquête dikkaat bu baax a baax ci grève bu secteur jëm ci wàllug wér-gu-yaram ak itam ab ba ñu mayoon gouvernement bu Sénégal mi ngi jëm ci ak jeex, ndax itam fileeg weeru décembre yenn ci ay ñaxtu yoo xamante ni ñu yëngu ci yile secteur ñu ngi koy rek daal di wax ne faaw ñu yokk li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin, ndax itam aw coppite la ñu rek daal di bëgg. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam aju na ci fitna gi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca diwaan bu Sikicoor yi, syndicat wu santé itam ak lenn ci loo xamante ni moom la ñu annoncé ci le jamono mu di aw yëglu bu baax a baax. Ñu waxtaanee Le Soleil national ak itam njëgum gerte wi nga xam ne jamono yi nag mi ngi ci 305 francs ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Bokk na ci dogal woo xamante ni gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël, mu tënku ci ay jéego yoo xamante ni nag moom la rek daal di def moom président Bassirou Diomaye Faye ak i ñooñam. Gis nañ itam waxtaan wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ni ki démb, ilmaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko daal di jiite li ñu mel ISRA jëm ci fonds semencier. Leneen ci loo xamante ni itam daal nañ koy addu mu soxal démarrage bu campagne bi itam jàpp nañu ko ci 5 fan ci weeru décembre wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Libération, mbirum Jérôme Bandiaky la rek daal di xëy fësal, traque des présumés nervis. Lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Les derniers rebondissements jëm ci li nga xam ne nag moom moo di boobule enquête. Benn ponk wu ñu mën a jukki ci wàll wi bokk na ci lutteur.
Bile di bàcc ba ñu gën koo xam ci mbës, moom itam daal nañ ko yóbbu ca kanamu doyen des juges. Lu soxal itam ki nga xam ne moom moo di Jérôme Bandiaky, lu tënku ci arme ba nga xam ne itam moom la ñu fekk ci ak makkaanam, tudd nañ ci ki nga xam ne moom moo di Sakori Ba, ñu gën koo xam ci Papis, demi frère bu ancien ministre wile di Doudou Ka. Moom itam daal nañ koy teg loxo niki démb. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Division des investigations criminelles, maanaam DIC, ñoom ñoo rek daal di amal lu ni mel. Njabootam itam di wax rek ne aw innocent la. Yenn ci ay gilet pare-balles ak itam li nga xam ne nag moom moo di munition, ñetti arme à feu yoo xamante ni moom la ñu saisir fa nga xam ne nag moom moo di ca Ouest Foire, foofee nga xam ne fa la dëkkoon. Lu soxal itam réquisition bi ñu nemmeeku ci wàll wi, l'une des armes était détenue donc sans autorisation, maanaam yor na ko te amul benn autorisation bu war a mën a dogal mu rek daal di yor boobule arme. Ñu waxtaanee keneen ku xamante ni itam mi ngi ci loxo yoon, Cheikh Thiam lay wuyoo. Moom itam ñu ngi ko présenté ni ki démb fa nga xam ne nag moom moo di ca parquet. Jamono yi nag daal nañ koy làq jant wi. Turbine di kat bu baax a baax lu soxal itam gerte gi ak itam la ca aajo, la mauvaise récolte cache la traite. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam li Tribune dikkaat na ci bu baax a baax ak yenn ci ay ponk yoo xamante ni dëxëñ na ko. Lu soxal itam njëgub gerte gi lañ ca nemmeeku ak itam lañ doon xaar ci wàll wi, gouvernement bu Sénégal jéego yi nga xam ne daal na ko ci def. Page 5 moom moo rek daal di jukki ci lu bëri ci loo xamante ni moom la ñu ci xaatim. Les Échos itam dikkaat na ci sanction yi diggante Modou Lo ak itam Siteu. Leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci lu ñuy waxtaanee mu di aw rapport d'activité jëm ci résultat 2020, 2021, 2022 ba ca li nga xam ne nag moom moo di 2023. Yenn ci ay révélation jëm ci établissement d'enseignement supérieur yi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5. Dieynaba Seydou Ba, ginnaaw Les Échos, ñu àddu ci Laas. Laas itam ak Elimane jëwriñ ji, dogal yi nga xam ne amal nañu ko jëm ci lu soxal njaayum gerte bi. Njaayum gerte bi moom la rek Vox Populi daal di xëy fësal. Lu soxal itam mbirum Cheikh Thiam ak itam combat royal bi ñu nemmeeku, Cheikh ki nga xam ne moom moo di Samuel Sarr, ay mbiram itam les coulisses du projet la rek daal di dippee lu ni mel. Waaye itam gérante bu multiservice ba ca Liberté 6 nga xam ne itam dafa monté woon aw xeetu fitna, maanaam aw agression boo xamante ni nee na dañoo jël ci moom lu toll ci 3 millions, na mu ko tëggee ak itam ni ñu def ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal di koy teg loxo. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu boobu la yéeni kaay. Ginnaaw yéeni kaay boobee, ñu tàbbi ci li nga xam ne nag moom moo di Témoin ak itam gouvernement bu Sénégal, l'État bloque 500 000 tonnes pour les opérateurs ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di huiliers yi. Mu mel ni itam gerte gi ba tey ci Sud Quotidien ak njëg li nga xam ne moom la ñu ci nemmeeku, campagne commercialisation bi, loolu lépp mi ngi ci boobu la yéeni kaay. Record la ñu koy jeexalee ak itam Ligue des champions, Monaco Benfica, lu toll tey ci 8 waxtu, maanaam 20 heures la ñuy rek daal di xaar lu ni mel. Lamine Camara, le déclic attendu, mu ngi ci li nga xam ne moom moo di Record, ci li nga xam ne moom moo di page 6. Moustapha Mbow, défenseur bu Paris FC, jouer pour les Lions, un rêve et un objectif, bokk na ci kàddu yoo xamante ni moom moo ko yëkkati ba tey ci page 6. Page 7 itam ak lenn ci loo xamante ni gis nañu ko fa ba tey, Ligue des champions, Liverpool Real bu Madrid, un choc aux allures donc de finale. Page 7 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Dieynaba Seydou Ba la tënku ci li Record xëy fësal ak itam lañ ca xaatim, page ya ca nekk. Loolu lépp ki nga xam ne moom moo di kii liir mënees na koo yër. Ginnaaw itam ba mu ko amee ci 20 dërëm nañuy amee Record, noonu la ñuy amee L'Observateur. Saa su ne ñuy xiirtal ñi nga xam ne ñoom ñoo di lecteurs yi, ñuy dem di jënd ñaari yéenekaay yu groupe Futurs Médias yi. Li nga xam ne am na solo, liir ko mooy nga xam li xew ci réew bu Sénégal.
En tout cas, su ma séenee Lamine Camara à la une de Record rek damay kontaan, te xamuma sax lu muy def, waaye dañ ko ñeewantal gone gi Lamine.